Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin asrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bañ leen nuyoo yéen ñëpp, di wàcce ku nekk sa wàccuwaay, di feddali suñu ziyaar ak suñu kóllëre ci suñu kilifa yi nga xamante ni ñu ngi ci groupe bi, di àddu di yëkkati suñu kàddu rek ginnaaw ba nga xamante ni suñu kilifa yi joxoon nañ ñu ndigal ci ñu waxtaan ci lan mooy wërsëg. Wërsëg nag di lu yaatu loo xamante ni mënoon nañ cee waxtaan ay fani fan, waaye ñu jéem koo tënk rek ci xanaa wax lan mooy wërsëg. Ndax buñ nee baatu wërsëg rek, suñu xel day dem automatiquement ci lépp loo xamante ni nit ki moom lay soxla ci dundam, mu di koom alal ji ak matériel yi ak dëkkuwaay yeeg waruwaay yeeg, yooyu yëpp rek day dugg ci wërsëg. Waaye buñ ko doon jël ca na nga xamante ni noonu la ko nitu Yàlla gisee woon, suñu mag ñi nga xamante ni ñoo doon suufi yi, dañuy tënk wërsëg ci li nga xamante ni moom lañ naan luqmatul aysh, maanaam li nga xamante ni suur na biiru jaam bi kese. Ñoom moom lañ jàppe woon wërsëg, moom lañ daan fàggu ak li nga xamante ni dina sàng seenu yaram. Waaye nag bu ñuy wax wërsëg, dañu naan la ca suñu boroom njëkk a digal jaam bi mooy buy wut wërsëg na ko wutee ci anam bu dagan. Ndax da ngay dégg yenn boroom xam-xam yi di wax lu bari naan fabtaxu indallahi risqa. Wërsëg daal moom fa gën ñu ko fay sàkkoo mooy ci Yàlla. Sàkku ci Yàlla nag du ni dangay toog rek ni damay xaar Yàlla ñëw jox ma. Déedéet, su boobaa da ngay dugg ci li arab naan attama. Ndax attama mooy ngay yaakaar loo xamante ni liggéeyoo jëf ju la ci jottali, te boobu baaxul ndax sunna tere na ko. Li ñu sàkku ci wërsëg mooy ar-rija. Rija nag mooy la nga yaakaar ngay jëf-jëf joo xamante ni mooy tax nga jot ci. Kon ñu déggee ni wërsëg kenn du toog di ko xaar, waaye da ngay góorgóorlu tege ci asbaab yi nga xamante ni war naa tax nga am wërsëg, maanaam tege ci yoon yi. Dañuy nettali, dañuy joxe foofu benn xissa bu ndaw rek boo xam ni dañ koy faral di nettali. Ñaari boroom xam-xam yi suuf yi, yal nañu Yàlla yërëmal suñu mag ñëpp. Ku ñu naan Albalxi, nee nañ moom nitu Yàlla la woon, daan góorgóorlu, waaye da daan toog, du liggéey ji, du sonn. Nee nañ ba un jour ku ñu naan Ibrahim Ibnu Adham, moom it di ñu nit ñi xam lool ci góorgóorlu ci diine ji ak it ci yoonu tasawuf, mu liggéey ci lu rëy. Nee nañ Ibnu Adham moomu bi mu rombee Albalxi mu toog, mu ni ko: waayow, lan moo tax doo dem di liggéey ji? Nee nañ Albalxi ni ko: dama musa nekk ci àll bu sori, gis fa benn picc moo xamante ni laa fi dafa damm, ma koy xool di xalaat naan waa kii fan lay jële lu mu dunde. Niki noonu rek benn picc daa di naaw ba ci moom, daa di wàcc, daa di koy tegal aw ñam. Picc mi daa di lekk. Ma xam ni kon picc mi nii lay jote ci wërsëgam. Gëm Yàlla gu mu gëm Yàlla moo tax fu sori fii mu nekk xéewalam di ko fi fekk, wërsëgam di ko fi fekk, ànd ak mënu ko wuti. Balxi ni ko: man ci loolu noonu ci laa ne kon man jarul may sonn, Yàlla moom gémmiñ gu mu xar rek dina ci def wërsëgam. Ibrahim Ibnu Adham daan ni ko: yow de man jàppoon naa ne sa xel sut na lii, ndax dama foogoon ni nit ko am jom te nar a baax day su gisee lu mel noonu day tànn nekk picc ma naaw indi wërsëg gi que muy nekk picc mi nga xamante ni moom la laafam damm bañ koy indil. Ñu jànge ci ni nit chaque jour da nga war a góorgóorlu di sabablu, ak loo jaamu jaamu Yàlla it teewul da nga war a góorgóorlu di fàggu sa wërsëg. Te ba ci yoon wi ñu nekk ma ciy wax lu bari muy tasawuf de, suñu mag ñi dañoo soppoon lool di liggéey loo xamante ni.
Ci seeni loxo lay jóge, ndax liñ naan amalul yadd, comme ni ko yenent Yàlla Daawuda daan defee alayhi salaam, ak yenent Yàlla Yunus kazalika, daanaka ñoom yenent yëpp liñ naan amalul yadd, lekk ci li nga xamante ni yaa ko liggéey, loolu dafa gën lépp lu mu mënti doon. Ba tey day baax bu ñuy wax ci wërsëg ñu wax maf'uliya, maanaam importance gi nga xamante ni ragal Yàlla am na ko ci. Ndax Yàlla dañoo dégg ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaysu la yaxtasib. Koo xamante ni ragal nga Yàlla rek, Yàlla moo lay muccal ci mbir yëpp, lépp loo xamante ni balaa la dina la ci muccal. Wa yarzuquhu min xaysu la yaxtasib, waaye it dina la wërsëgal ba wërsëgale la foo xam ni fooge woo ko fa woon sax. Bi ci des mooy jullit bi dafa war di jéggalu boroomam, ndax des fois nit bàkkaar yi mu defoon Yàlla bañ ko ko mbugale yowmal xiyaam, dina tax Yàlla teg ko yenn nattu yi. Maanaam nit dina tooñ suñu borom, bàkkaar boobu suñu borom bañ ko ko xaare ba yowmal xiyaam, mu teg ko ko nattu fii ci àdduna. Benn ndaw dafa amoon problème mu am njaboot, mu dem wax ko borom xam-xam bi, borom xam-xam bi ni ko del jéggalu Yàlla. Bi mu demee def ay istighfar ay fan rek mu wan lor, am doom ba am ci njaboot. Bi ñu laajee borom xam-xam bi, mu ni leen parce que dama gis ni dafa tooñoon Yàlla, tooñ googu la ko suñu borom toppe woon ba tëjal ko yenn buntu yi, moo tax ma ni ko jéggalul suñu borom. Te loolu dañ koy jële ci Alxuraan. Bu ñu fàttalikoo li Nuux waxoon aw xeetam alayhi salaam, Yàlla nettali ñu ko ci Alxuraan, dani fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursilu samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Nuux dañu woon xeetam wi jéggalu leen seen borom kat, ndax moom aji jéggalaa kon la, ku mën a baale la. Yursilu samaa alaykum midraran, maanaam dina leen wàccel ay taw ba ngeen doyal. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina, waaye dina leen dolli alal, dina dolli it seenu njaboot, te it dina naatal seeni tool ak seeni jardin, te it dina barkeel seeni dex. Kon ñu dégg ci ni jéggalu suñu boroom day yokk yooyu yëpp, day yokk alal, day yokk ak njaboot, waaye day yokk wërsëg. Cheikh Jeyli mi nga xamante ni mooy suñu yaakaar, qaddasallahu sirrahu wa nafaana bi ulumihi, day wax jenn wax ju xaw a gàtt, ñenn ñi ne xadis la, ñenn ñi ni wax ju siiw la rek nit ñi di ko utiliser, mooy amalukum umalukum, seeni jëf mooy seeni serviteur. Maanaam nit ku ne sa jëf mooy doonaat li lay dikkal, moo xam ñi lay liggéeyal, moo xam sa njaboot ak et cetera. Nit sa jëf lu mel noonu dong ngay jànkonteelaat ci sa dund. Ndax boroom xam-xam yi dañoo saxal ni nit dina am doom sax fekk doom ja juru ko, doom ja saytaane mu bon mi moo ko jur. Yal nañ ci Yàlla muccal. Ndax dañ koy dégg ci aaya bi suñu boroom naan wa sharikuhum fil amwali wal awlaad, ñi woon saytaane ñi nga xamante ni gëmuñ, dëgër nañ bopp ba topp la, participer, partagel ak ñoom seen alal ak seenu njaboot. Ni nit ki dina génn wuti wërsëg, dem wërsëg woowu jéemu koo amee ci nu dagan lu dul mu wute ko fu xaraam. Foofa am xadis bu koy saxal ci yenent bi wax ni ki nga xam ni dafa wut lu xaraam indi ko ci kër gi, jox ko soxna si mu préparé, masalan togg ceeb bu saf, añ jot mu woote, nit ñi ñëw daal di commencé bismillah bismillah, seytaane ni déedéet, seen wayjur wi bi muy génn di wut alal ji mag mooma àndoon, moo tax wutewu ko fu lew, da ko wute ci nu xaram, kon mag mooma ci àndoon, man seytaane mu ñëw fii indi ko ci kër gi di ko lekk, ngeen bëgg koo lekk beddi ma, déedéet du ma ko nangu. Nen boobu seytaane day bokk ak nit ñi lekk gi, ñu yaakaar ni fa lay yem. Ba tey yonent bay wax ci xaddis ni boroom kër gi dem bay jote ak soxnaam, Iblis ñëw ni ko déedéet, ba ngay wuti ci biti alal ñoo àndoon, Nga ñëw indi ko, ñoo bokk lekk ko, nga ñëw tëdd ci lal bi bëgg maa bàyyi, déedéet, dama koy bokk ak yow. Nee nañ mooy waral nit des fois dina jur soxna ci li mu foog, dina jur doom, jéggalu, dina jur doom, fekk na doom jooju xaqiqatan iblis moo ko jur, ndax ba muy jotee ak soxna si iblis ma nga fa woon. Kon wërsëg wi bu lewul, des fois nit dina am doom ci farata si Yàlla ak sunnas Muhammad, na mën nañ ko waxee noonu, fekk na doom ja juru ko xaqiqatan, doom ja doomu saytaane la. Mooy waral des fois ñu naan moom de nii la meloon, waaye doom ja gauche la aw, waaye jur wa droite la aw. Yal nañ ci Yàlla muccal te may ñu tamit gëm Yàlla gu dëgër, ba it wërsëg wi ñu mën di ko fàggoo ci fu lew. Waaw, fi nga xamante ni moom la ñuy tëje rek ngir gàttal ko, naa di fàttali rek li nga xamante ni moom lañu Cheikh Jéeli ñaaxoon ci ni nañ bañ a nekk ci wërsëg di ci tuñ tuñi, di ci sonal suñu bopp. Dañu woon laa tahtam bi risqika fa inna talabahu laka ashaddu min talabika lahu. Bul sonn ci yow doomu aadama bi ci wut wërsëg, di ci yàq sa temps yëpp, ndax sa wërsëg ni mu lay wëre moo gën a metti foofu yow ni nga koy wëre. Ndax di la wër weesuwul nga nekk sa biiru wayjur, suñu borom di la fa jox sa wërsëg. Nit ki bu tëddee ci lalu hôpital ba, suñu borom di ko fa jox wërsëgam. Dof bi ne ci mbedd mi, amul ndey, amul baay, amul ku ko dimbale, suñu borom a ngi koy jox wërsëgam. Kon wërsëg day wër nit. Waaye ba tey jëli ni isa xasala laka risqul yawmi fa dan ankal ihtimaama bi risqi gaddin. Ni bu la suñu borom nag joxe wërsëgub tey, nanga ci jëfandikoo ci lu dagan te noppal sa bopp ci xalaat lan mooy ñëw suba. Na nga wàkkirlu sa borom ni nga war a wàkkirloo ci moom. Ndax bu ñu demee ci rek téere yi nga xamante ni suñu borom da ko wàcce woon avant alxuraan, lu deme ki ni ñoom Tawraat, Zabur, Injil, dinañ ci fekk fa suñu borom naan yaa ibnu aadama tarafaq bi nafsika fi talabi risqi. Yow doomu aadama, yërëmal sa bopp ci wut wërsëg. Wa jam'il faani wala tut'ib nafsaka. Ni it yow doomu aadama, noppalal sa bopp ci wut loo xamante ni day dem, ci loo xam ne day jeex, taxawul sa loxo, bul sonal sa bopp. Fa inna risqa maqsumun wal xarisa mahrumun. Suñu borom nee na wërsëg man maa ko séddale ba pare, séddale naa ko. Li nga war a am tey mënoo sonn ba paase ko. Li nga war a am suba man maa la koy jox, ginnaaw suba ñëwagul, man maa xam lañ cay jot te dinaa la ko jox. Wal baxiila mazmumun. Waaye xamal ni it nayit lu ñu ŋàññi la. Doomu aadama, wërsëg bi ma la jox séddoo koog nit ñi, ndax wan ni'matu fi dunya la taduumu. Wërsëg kat ci àdduna du sax, donte ko suñu borom jox na la ba nga doyal sax, bis di nga dëddu, di nga faatu bàyyi fi wërsëg. An ni'matu fi dunya la taduumu, xéewal saxul ci loxo kenn. Wal istiqsaa'u su'mun wal ajalu ma'lumun. Ñoddeeku nag di xëccug wërsëg rey ci sa bopp, loolu baaxul, coono dong la. Te délai bi mu war a egg si àpp ba, sa borom xam na ko, natt na ko ba pare. Waaye suñu borom ni wal xaqu mafhumun. Dëgg nag ku ko dégg xam ni dëgg la. Lii suñu borom wax ni ñëpp xam nañ ni dëgg la. Waaye nag ni wa xayrul xikmati xasiyatullah. Dégg nga ba tey ragal Yàlla. Suñu borom nee na sagesse ba ca gën mooy ragal Yàlla. Wa xayrul ghina al qanaatu. Li gën nag ci koom mooy doylu, maanaam alal la ca gën mooy doylu. Wa xayru zaadi taqwallah. Ne nag li gën ci dolleeku yi nit di wut mooy ragal Yàlla. Nit fu mu toll nay wut lu koy dolli ragal Yàlla. Wa xayru ma ulqiya fil qulubi al yaqin. Lu gën ci lu ñu dugal ci xol yi wala ñu ko ciy jéem a téléchargé mooy ak wóolu Yàlla. Lépp lu nit di wut rek, wóolu Yàlla moo ci gën, na ciy dolleeku fu mu toll. Wa xayru ma utiya al afiya. Yàlla ne lu gën ci li doomu aadama bi di wut te ñu jox ko ko mooy ak wér gu yaram. Ndax tey boo nekkee fii ñaan suñu borom wala nga tuñ tuñi ba mu jox la milliards yi dul jeex, teg la natt boo xamante ni ndeysaan fa tabarakallah, yàlla nañ ci Yàlla muccal, ëpp na di sax di imaginer. Si boobaay doo ko xéewaloo. Suñu borom lu mu joxe rek wér gu yaram moo ci gën. Ni wa sarru silaaxikum alkazib. Li gën a bon nag ci armée yi nga xamante ni nit yor na ko des fois mu ci ngànnaayoo mooy ay fen. Koo xamante ni yaakaarul ngir teg dil nit ñi lu dul ay fen. Nee na looloo gën a bon ci arme yi nit di utiliser. Yal nañ ci Yàlla muccal. Wa sarru nasihati an namimatu. Nee na li gën a bon nag ci kiy wane ni day conseiller nit ñi di leen wax lu baax mooy Ki nga xamante ni ab rambaaj la, ndax rambaaj mooy wéet ak kii ni ko defal lii, wéet ak kee ni ko defal lee, lépp ngir jaxase doomu aadama yi. Yal nañ ci Yàlla muccal. Suñu boroom nag tëje ko ni wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Nee na moom Yàlla nag du tooñ kenn de, moom Yàlla du tooñ kenn. Beneen bi mu ni man qania bil qalili istaghna wa man tarakal xasada istaraxa. Nee na képp koo xamante ni doyloo nga lu tuuti, suñu boroom dina la koomal. Ndax nee nañ alal mi ngi nekk ci doylu. Yonent bi wax na ci xadis ni wala yamla'u jawfa Ibnu aadama illa turaba. Biiru doomu aadama moom suuf doo nga ko mën a feesal, wala xelam dara du ko mat. Ndax nee na nit bu amoon ñaari montagne alal, moom fu mu jaar mu xalaat ni bu amoon beneen. Nee na biirub doomu aadama suuf doo nga ko mën a feesal. Yenn borom xam-xam yi ni loolu jubluwu ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, ndax ñi ragal Yàlla dëgg-dëgg dañuy doylu, te doylu mooy alal. Waaye suñu borom ni wa man tarakal xasada istaraxa, képp koo xam ne it ba nga iñaan di nga noppalu. Boobu la ñuy mujjee fàttali nit ñi, mooy yu baree ngi nii nit soxor moo ko ciy dugal wala ñàkk a doylu. Amaana di nga gis kuñ suñu borom jox xéewal nga soxoree ko tax ngay tuñ tuñi. Te nee nañ ki soxor moom moo sonn, ndax ki toog këram di njoñi ginaaram di war ci ay rancham di la romb nga koy iñaane, sa xola ci bonte doo ci mën dara. Ndax yal na Yàlla sellal xol yi, te ñu nit ñu jéem a sellal yéene yi. Ku doylu it di nga noppal sa bopp, ndax suñu borom dañu woon àdduna ki la sopp di daw sa ginnaaw na nga gën a taaral sa bopp rek ngir muy gën a sonn fu mu toll. Waaye ki nga xam ne it dalaa wan ginnaaw jublu ma man Yàlla, na nga ko bàyyi ak boppam, ka ko àdduna du ko wër. Ndax yal nañ Yàlla dimbale, gën ñoo teg ci yoonam wi, gën ñoo may ñu ak tawakkul, maanaam ñu wóolu ko, wàkkirlu ci moom it. Te it fu ñu toll ñuy fàttaliku yi nga xam ne suñu borom dañu koo digal, te lépp lu ñuy dugg ci mbiri àdduna rek nañ ci xalaat lu ci suñu borom wax ba pare. Wasalaamu aleykum.